Te ku si nekk si ñoom am na kilifa gu muy tuddoo ñu ne mooy kilifaam. Waa kilifa googu war nañu koo interpeller ne ko sa ñoñ gii leen doon influenceur, doon tiktokeur, doon nangam wala nangam ak nangam, lu ko teree mel ni Serigne Touba bëggoon taalibe mel, wala boog lii la Serigne Touba bëggoon.
Kon soxna yi nañu ñëwaat, delluwaat si Yàlla, nañ delluwaat si Yàlla. Loolu rek moo la mën a musal nag, loolu képp la, leneen mënu la musal, ndax dëkk bi dafa jaxasoo.
Nañu sàkku xam-xam, gannaaw nag ba ñu amee xam-xam nañu nangoo liggéey te sellal.
Ndax dafa am beneen borom xam-xam buy wax ne sadu sax nag ci ñuy jiite mooy nit ku munul yar xale munul jiite dëkk. Waaw, te loolu lu ñu gëm la te lu ñu jàpp la. Waaw, moo tax nattukaay la, nit ki boo yaroo rek di nga mën a yar.
Yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu wa bi kalimika Muusa salin xadirin wa bi Suhaybin wa Ismaila yallaahu.
Seydina Aliou, ñu ngi lay siyaar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay. Ñu ngi fii ci Touba Bagdad, penc sëñ Abdou Khader Mbacke, ci suñu dalu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Maulana Cheikh Moussa Touré, si màggal Touba 2026 bi leen.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah waa EMTV, asalaamaaleykum wa rahmatulah internet yi ñuy seetaan. Waa ñu ngi leen di ziara.
Ñu ngi ziar ñëpp, dëgg Yàlla, di ziar, di yeesuwaat bu baax, wax dëgg Yàlla, ci waaw ci kàddu yi. Di leen sant bu baax ci dalal bi wala boog ci invitation bi par rapport ak interview bi ngeen bëgg.
Kon ñu ngi leen di ziaraat bu baax, di ziar mboolem ñëpp, ñu képp ku ñuy seetaan rek à travers IMTV rek, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ak saykun, tout d'abord dañuy sant Yàlla bu nu Yàlla boolee si njabootam Kasaykun, ndax loolu c'est pas donné à tout le monde, ñëpp amuñu loolu. Bokk si njabootu Sëñ Tuubaa te muy dëgg, ah dafa am lenn li nga xamante ne moom ngay matal pour mun ko am, muy leer, ndax bés bi leer moo ko sabab. Màggal lu ñuy màggal, ku ñuy màggal ak fan lañ koy màggalee, kasaay dafa am solo. Ku ñuy màggal mooy ku tedd ki, ku tedd ki ñu ne mooy borom texe, Tuubaa aji texe. Lan mooy texe ak fan ngay jaar ba texe kasaay kun? Kon loolu lépp dafa dëxëñu ku tedd ki, loolu lépp dafa dëxëñu ci leer. Leer gi képp la doon màggal, léegi képp moo waroon lii tey jii. Waaw, lu leen leer nag lu leer laa ilaaha illallaah.
Babacar la ci ndigalu jëwriñ, suñu jëwriñ Momar moo ñu jox ndigalu jàllale kàddu yi xëy na jëm ci waañ wi ci màggalu Tuubaa bi. Waaw, muy kuréel waañ boo xamante ni daanaka ci daara Masul Xudaa, suñu ki ñuy wax Momar Ba muy suñu jëwriñ moo ko jiite. Waaw, ñu koy amalee nii ci événement yëpp, moo xam ziar daaru la, moo xam màggal Tuubaa la, moo xam beneen événement wala cant yëpp lu ñuy amal. Waaw, tey nag daanaka mën naa ne liggéey bi dañ dafa lépp organisation la rek. Waaw, dafa jëm ci ku ci nekk rek xam li la war, xam li nga war a def te bañ cee xaar kenn. Daanaka loolu mooy tax saa su ne rek ñu mën a teel a tàmbali, teel a pare itam, ngir xéwal yi mën a gën teel a jàpp ne ci xëy na ñu ngi koy jox. Waaw, mooy ànd ak déggoo boo xamante ne ni saa su ne rek bu ñu ñëwee dañuy wax ne mooy li ñu sëñ bi di dénk saa su ne, mooy xol yi dafa war a féex, dafa war a yaatu. Ngir lan? Milieu la boo xamante ni daanaka dafa laaj loolu. Ngir lan? Nit ki booy def loo xamante ne nii xéewal ngay jox nit ñi, yaakaar naa ni xol bu yaatu boobu te féex dafay doon lu jàppandal mbir yi. Ci loolu lañ nekk, ànd ko suñu jëwriñ Momar Ba. Daanaka lépp jëm ci organisation ak ci waaw def ba ñëpp ak saa day kontaan ci xéwal yi, wala boog ñëpp mën see xéwalu te it waaw mu dem mu amee ci anam yu gën a yaatu daal, yu gën a rafet.
Waaw, ci laa yoonu murit lu moom lu mat di waxtaane, lu mat di bàyyi xel, ndax mbir mi bëri na lu si dooleeku loo xam ne ñu bëri dañ ko def mbir mi te nekk ko. Ndax boo delloo cosaan nga xam ni yoonu murit dëgg mi ngi bàyyeekoo si ndigalu Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam bi nga xam ne moo ko jox jaamam ba, serviteur am bi muy Xaadim Rasul. Parce que Sëñ Tuubaa loolu la woote, dafa ne mooy liggéeykatu yonent bi, serviteur yonent bi, wala bokk mbindaanu yonent bi. Moom moo ne yonent bi moo ko feeñu ne ko rabbi xasaabika bi himma walaatu rabbi bi tarsi faqat. Loolu bu fekkee dañuy wër cosaan dëgg ci yoonu murid, dañ naan looloy cosaan bi. Yonent bi dafa ne ko yaral say ñoñ ci himma, ci yitte, te bañ leen a yar si njàngum kese.
Ndax Serigne Touba sëriñu daara la woon, di donnoon daara baayam Maam Mor Anta Sali. Waaye keroog ba ndigal li wàccee, keroog la xàll feeñ. Moo tax keroog la génn ci mbooloo bi ne leen ku fi jàng taxoon a jóg laxasal te dem, daara yi bëri nañ Sénégal. Waaye képp koo xam ne suñu dox gii moo fas yéenee doon sa dox, yow toppal suñu tànk yi. Keroog la yoonu murid sosu. Keroog la tas daaray jàngale, sos daaray tërbiya. Daaray tërbiya boobu la nag moo dugg ci beneen dimension wu diine, te muy ixsaan, te muy tasawuf. Diine booy xool ñetti xaaj la: imaan, islam, ixsaan. Waaw, ixsaan googu leen nag moo yemook tasawuf, te tasawuf gii leen mi nga xam ne moo cosaanu yoonu murit, moo lañ ko woddee. Looloo waral ak saa jëlee gi ko fi sëriñ bi, gi ko fi tubaab bi jëlee, moom sëriñ bi jëlee ko ci dëkk bi, jëlee ko ci ay mbokkam, yóbbu ko tugal, exilé ko, te seen pas-pas leen kot la woon, du dellu si faagaagal ko. Ndax lañ leen signé loon, lañ leen déglante woon, convention ak li tubaab bi tegoon ne ku ko nanguwut ñu faat sa bakkan mbaa ñu jëlee la fi, moom Serigne Touba da koo bañ. Ndax nangu ko mooy nërmeel ak islaam, nangu ko mooy suufeel islaam, nangu ko mooy jël laïcité wala boog jël pexeb noonu islaam teg ko ci kaw diine. Moom mu jug takkaayu laxasaayu ngir xeexal islaam, fas yéene see ñàkk bakkanam, waaye na islaam am ndam.
Waa, bu ñu waxee ci cosaanu yoonu murit, dañuy delluwaat laata sëñ bi demum géejam, mooy sos bi nga xamante ni sos na ko daara tarbiya, tas daara jàng, samp daara tarbiya. Ndax sëñ bi ku ko xam xam ne ci njàng lañ ko yar, ay waajuram nekkoon ay jàngalekat, nekkoon ay borom xam-xam, nekkoon it ay nitu daara. Loolu boo ko toppee ci ay càllale ba ci ay maamam, ci njàng lañ leen xamoon ak ci maanaam tey daara. Ba waajuram bu góor bi nga xamante ni moo nekkoon Maam Mor Anta Sali, nekkoon nag ci wetu Lajoor, nekkoon fa borom xam-xam bu doon atte. Sëriñ bi nag ci loolu lañ ko yar, waaye bis dafa jot ci ndigalu sunu borom, yenent bi feeñu ko ne ko yaral sa ñeñ ci ximma te bañ leen yar tamit maanaam tey ci njàng kese. Nee nañu ci bis boobu akasa tey ci la sëñ bi maanaam tey tas daara, sampaat daara. Daara ji nga xamante ne nag moom la tasoon mooy daara jàng, samp daara lan mooy daara xam-xam, daara tarbiyu, daara àgg ci yàlla. Kon mën nañ ne cosaanal yoonu murit yoonu xam-xam la, yoonu àgg ci yàlla la, yoonu tasawuf. Bokk na ci li nga xamante ni tey mag yu bëri yi nga xamante ni seen cosaanal ànd ak Serigne Touba dégg woote woowu noonu moo taxoon tey ñu ñëw topp ko, ku ci mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ngir ñu cité ko comme exemple rek, ndax mooy baabul muridina. Waaw, ndax bu ñu waxee yoonu taalibe ak ni taalibe war a mel, ci Cheikh Ibra Fall lañ ko jàngee, te moo ñu ko wanit. Xamal ñu lan la taalibe di àndee ak sëriñ, xamal ñu tamit maanaam tey nan la sëriñ war a mel ak sëriñ lan la war a xam ba war ko mën a tey war ba war a mën a woote, te mooy xamal nit ki yàlla, àggale ko ci yàlla. Sëñ Tuubaa dafa ne ci yàlla laa jóge, ci yàlla laa dellu. Ani jaam ñi nga xamante ni dañoo namm dellu si seen borom. Kon mën nañ ne cosaanal yoonu murit ci loolu la tàmbalee. Yàlla di ko ci defal nag maanaam tey ak saa xam-xam boo xamante ni nit ñi di ko dégg di ko wuyu si, ba fiiraange juddu ci diggante ak maanaam tey kilifa yu bëri yoo xamante ni diine lañ fi nekkaloon. Waaw, fiiraange googu nag moo ko waral ñu jaxase ko ak tubaab bi, jaxase ko ak buur yi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekkoon. Ba tey li ko ci fekk fekk ko ci mooy yoonu géejam gi. Kon akasa tamit di sant yàlla ndax si yoonu géej googu noonu tey moom moo waral tey bis bii, ndax bañ koy yóbbee natt yi ñu ko fa tegoon mu muñ ko nangu ko ak yàgg yàlla yéege gi mu ko ci yéege, dolli fa ay mayam, dolli fa ay maxaamam, moo waral tey cant gi sëñ bi woote ne nañ ko ci cantale bi ci bis boobu ñi nga xamante ni moom la ko tubaab bi yóbbee géej. Kon mën nañu wax ne maanaam tey cosaanu yoonal murit bu ñu ko bëggee xam, nañu demaat xam lan la sëñ bi woote ca tàmbale ba, te mooy àggale jaam ci yàlla.
Sang bi toppeewuñ ko wala àndeewuñu tur, àndeewuñu sant kisaay kon, ndax bu doon tur ak sant képp la, ah yaakaar naa ne tur dina néew lool ñu koy topp, ndax baaxeewuñu xam sant yenn topp yenn sant yu dul Mbàkke si Ñas.
Baaxeewul loolu lañ ñu baaxee xam kasaa. Kon bu ñu toppee Touré rek, am na lu rëy, am na li nga xamante ne lu ko jar la kasaay. Kon moo tax ñu sant ko. Loolee nag du lenn lu dul leeru laa ilaaha illallah kasaay. Kon laa ilaaha illallah nag mooy dara nekk fu dul Yàlla. Waaw, kon moom Yàlla kese la ñu àndee ak moom, Yàlla képp la ñuy dund kasaay. Kon te loolu la ñu wan, loolu la ñu xamal, ci loolu la ñu teg, ci loolu la ñu samp, ci loolu la ñu dundloo kasaay. Kon Yàlla képp la ñu àndee Cheikh Moussa Touré. Du sant, du tur, du àdduna, Yàlla képp la, leer képp la, lu baax képp la, amul leneen kasaay. Kon te foofu la ñu teg.
Effectivement looloo am booy xool jamono, waaye nag li Sëñ Tuubaa wax rek lañ ciy wax, te it mooy taxawaay bi yey ci li muy wax ne Tuubaa li habdin muridin saadihin loolu moo bi xidmatin aw bi xubbin aw bi hadi aw hadiyaati. Waaw, texe dafa wax ne ñeel na murid saadix. Murid saadix bi mooy kan? Koo xamante ni dafa nekk si xidma, waaw, ak bëgg cofeel mooy bi mu am si seexu murabidam, ak xadiyaat mooy ak saa day nangoo jaayante ci alalam, waaye nag xidma bi dafay ñëwaat si dooleem ak ci ñàkkam. Yaakaar naa ne loolu dafa tënk murit bu weesoo xam-xam bi jiitu, parce que buñ ne ay na muridullaahi rek mooy ki namm fi nga namm mooy ci Yàlla. Daanaka xam-xam dafay doon cëslaay bi, waaye nag bu xam-xam amee ba nga xam ki ngay jaayanteel ak fi nga war a jaayanteel, yéene da siy ñëw lalu. Mooy lan? Nit ki doone bëgg naa, xam naa, doy na, waaye nag jaayante bi dafay ñëwaat si sa doole, si sa alal, saa su ne rek loolee dafa am lu muy yokk, ndax daan mbir yi saa bu jëmmoo rek, yaakaar naa ni pas-pas ak dogu ak jaayante ci doole, ci ñàkk ak ci alal mooy tax mu yaatu. Léegi nag loolee dafay doon maxaam, dafay doon taxawaayu murit. Waaw, te it ñun yaakaar naa ne si loolu la ñu tàggat. Te it bu ñuy wax melokaanu murit bu weesoo xam-xam, te it mooy socle bi te mooy base bi, yéene da si am solo lool. Waaw, waaye nag bu ñuy wax daal daanaka ci li ko Sëñ Tuubaa waxee, habdin muridin saadihin law moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat, foofu lañ koy tënk daal.
Foofu la suñu sëriñ bi Cheikh Moussa Cissé ñamee borom daaru, foofu lañ ko amelee njukkal, ndax moom daa ñëw tàqale charia ak aqiqa. Charia am na lu mu nangu loo xam ne boo ko defee day mel ni la islam tegoon sa ndodd mën nga koo nangu ngir lan? Sa bakkan da cee nar a faat. Charia nangu na nga fen ngir muccal sa bakkan. Charia nangu na nga lekk médd ngir sa bakkan mucc. Charia lépp loo xam ne bañal na la ko nag, am na foo xam ne bu fa sa bakkan naree rot nangul na la ko. Loolu nag aqiqa da koo bañ. Mooy Sëñ Tuubaa moom li ko charia mooy da koo bañ, dem féetewoo li ko aqiqa jox. Aqiqa moom amul fenn fu mu daganalee fenn ngir muccal sa bakkan, ndax moom bakkan bi taxu koo jóg, pas-pas bi, axida bi, xol bi moo ko taxoon jóg. Moo tax ba mu tubaab bi tegee ay pexeem, am li mu nas, am li mu bëgg, moom Sëñ Tuubaa dane maa lank, du ma ko def, du ma ko signé. Ñu ne ko wax comme loolu la ak saa dañ la fiy jëlee yóbbu la. Loolu waral ini tukki bi. Moo tax ba muy tukki li mu waxoon mag ñi dafa leer: maa ngi dem uti ay uti xewal. Bu doon ab togg la, day mel ni dafa ne maa ngi nduggi, maa ngi taali, maa ngi togg, maa ngi yekk, su ma ñëwee ngeen xewlu. Te loolu moo indi màggal gi. Kon bu natt yooyu leen amutoon, cant gii leen di topp. Moo tax ba mu demee def li muy def, nga xam ne saa yu tubaab bi xëyee, liy pas-pasam mooy faat ak bakkanam. Ñuy jéem muy të, ñuy jéem muy të, ñuy jéem muy të, ba mu nem delsee. Moo tax ba mu delsee dafa ne santale leen ma suñu borom. Looloo waral indi cant, looloo waral màggal gi, looloo waral ak saa li mbir mi agsi ba ni mu demee ba ni mu agsee fii leen.
Waa melokaanu murid saadix lu ko jiitu moom yar la. Waaw, yar la, ndax yoonu murid maanaam li ko cosaanam maanaam yoonu tarbiyu la. Waaw, ndax cosaan bi buñ koy seet dañ koy seet ci laal la Cheikh Ibra Fall maanaam tey àndee woon ak sëriñ bi. Te Cheikh Ibra Fall lan la àndee woon ak sëriñ bi? Mooy tarbiyu sëriñ bi ci xam-xam. Ba tey akasaa tey mën nañ ne melokaanu taalibe dëgg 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 akasaa tey moom moo ko indi, te mooy nangu ak jëfee ndigal ak topp maanaam akasaa tey sunu borom ci tey ci ndigal yi nga xamante ne dafa bàyyeekoo tey ci kilifa gu mat. Kon loolu mun nañ bokk ne mun nañ jàpp ne moom mooy melokaan gu jiitu. Gannaaw li nga xamante ne mooy melokaanu saayir bi, mooy yëre yi ak maxtume yi ak baylaat yi ak njaxas yi, mën nañ ne cosaan gi dëgg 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 mooy maanaam yoonu tarbiyu. Tarbiyu nag dafa am ñaar, dafa am lu ñuy wax tarbiyatul jismi, mooy yar nit ki maanaam tey ci jëmmam. Bu ñu nee yar nit ki tey ci jëmmam, mooy fexe maanaam tey ba nu muy waxee, na muy doxee, na muy toogee, na muy jëflante ak nit ñi, mu nekk tey ay jëflante maanaam tey yu sell.
Waaye nag mu amaat beneen tarbiya boo xamante ne nag tarbiyatu ruuxi la, mooy maanaam tey yéege jaam ñi, maanaam tey delloo ko tey ci Yàlla. Waaw, ndax nit cosaanam ci Yàlla la, ndax ci Yàlla lañ jóge, waaye it ci Yàlla la ñu war a dellu. Te dellu ci Yàlla googu noonu du caage ne dañuy xëy xëy rek maanaam tey génn ci àdduna rek mooy tax ñu ne nit diw dellu na ci Yàlla. Ndax Alxuraan wax na ne nit ku nekk na nga deewee rek noonu ngay dekkee. Waaw, waaye nag la tax maanaam akasa tey ñu topp yoon, ñu war a topp yoonu tasawuf wala ñu war a topp sëriñu tarixa, dafa fekk nag dafa am yar goo xamante ne daf ko war a yor suñu ruu ci leer, ci xam-xam, ci maanu, ci dund Yàlla ak maanaam tey jéem a maanaam tey fexe xam sa borom te wéetal ko. Ndax Yàlla dafa ne mën naa baale lépp ba mu des bokkaale. Kon sëriñ bi dafa war a raxas nit ki, dindi maanaam tey tilim tilim yi nekk tey ci biir xol bi. Ndax tilim tilim yooyu noonu dañ ko judduwaale. Dafa am bàkkaar boo xamante ni képp koo xamante ni nit nga rek da nga ko judduwaale. Te bàkkaar googu mooy lan? Mooy bàkkaaru bokkaale suñu borom. Waaw, loolu nag la sëriñ bi nag di opérer taalibe bi, faj ko tey ci biir xol bi ba ràgg-ràgg yooyu noonu, tilim tilim yooyu noonu dañ ci yow. Ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax: képp ku ñëw jébbalu ci man, dinaa dindi ci yow kibru, dinaa dindi ci yow xasat, dinaa dindi ci yow shirk, mooy dinaa dindi ci yow rëy, dinaa dindi ci yow kiñaan, dinaa dindi ci yow tamit maanaam tey bokkaale suñu borom. Te dinaa la tarbiya, dinaa la tarxiya, dinaa la tasfiya, dinaa def ci yow liimaan, def ci yow lislaam, def ci yow lixsaan. Waaw, def ci yow ay anwaar ak ay manaafiq. Kon loolu dafa war a jàngale maanaam tey lan mooy dox ba dox bi nga xamante ne moom la war a taalibe war a dox tey ci biir yoon wi. Lan la taalibe war a toppee tey sëriñ bi? Lan moo waral taalibe bi war a jébbalu? Jébbalu lan moo ko tax a jóg? Kon yooyu dafa nekk ay laaj yoo xamante ne nit ki war na ko laaj boppam, moom mi nga xamante ne tey dafay woote woo ab taalibe. Waaw, waaye nag taalibe ku koy woote woo ku nekk rek, li ñu war a njëkk a gis yow moom mooy maanaam weg gi, yar gi, teggin gi ak dal gi ak saa. Kon ci gàttal it ñu mun ko tënk foofu rek, di leen jaajëfal bu baax.
Ak saay kun laaj nga ma question bu am solo. Boo ma nee lan mooy murit, mun naa si jël déggaale sax lan mooy Baay Faal, mun naa si déggaale lan mooy Yaay Faal. Kasaay kun ah laxasaay yi nag taaru na lool. Waaw, da ciy joué. Waaye nit mun naa nekk murit sax te du laxasaayoo te du gàjjoo. Nit mun naa nekk murit te du laxasaayoo te du gàjjoo. Lay murit dëgg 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 dëgg, di Baay Faal dëgg dëgg dëgg, lu ñuy dund la, di ko jëf la, di ko jëfee la, di ko dund, di ko jëfee. Waaw, lu ñuy fësal la, jëlee ko sunu biir xol, fësal ko ci biti. Waaw, mooy lu rafet. Lépp lu taaru kooku murit la. Lépp lu rafet rek kooku murit la. Lu rafet nag dafa yaatu. Ci jëf yi la njëkkee, ci melokaan yi, ci nekkin yi, ci dundin yi. Waaw, ci biti. Ndax gis nga lii taaru, lii moom taaru na kasaay kun, yiw na, taaru na kasaay kun. Day firndeel rek di feddali kóllëre murit. Waaye murit dëgg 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 xol la. Xol mooy murit, jëf bu rafet mooy murit, wax ju baax mooy murit, wax ju yiw mooy murit, ya lu baax daal mooy murit kasaay kun.
Yaakaar naa ne de lu dul sàkku xam-xam duñ ko si wax, wala boog xëy na xam-xam ak teggin sax nag. Waaw, parce que daanaka booy xool dëkk bi sax nu muy doxee, da ngay gis ni teggin day gën di manqué. Waaw, teggin day gën di manqué. Waaye nag teggin ak xam-xam daanaka dañuy ànd, ndax nit ki bu ñàkkee teggin, boo amee xam-xam itam xam-xam bi du ko jëriñ. Waaw, kon xam-xam ak teggin daanaka lu ñu ràññeen ni néew na ak saa tey ci ndaw ñi léegi. Léegi nag loolu dafay doonaat soññ si ñu sàkku ji ko. Sàkku ji ko mooy fexe ba nit ki li nga war a xam sa diggante ak sa borom, waaye nag sa diggante ak àdduna nga war koo xam, nga jéem koo sàkku, te it nag moo ànd ak ay teggin. Waaw, léegi nag loolu dafa am ñaari yar. Benn bi ci kër ga la, boo xamante ne nii xëy na waajur yi am nañ ci part bu rëy, ndax sëñ bi fam kàddu gu muy wax mooy nit ki da ngay defar sa bopp ba noppi. Boo defaree sa bopp, defar néeg bi. Bu ñu waxee néeg bi mooy xëy na sa soxna, sa doom génn ci ëtt bi, xëy na ñu ngi ko sekkal, doo ko génn ci dëkk bi. Léegi nag loolee ñun dañ cey taxaw bu baax, wala boog dañ lu ñu gëm la, ndax dafa am beneen borom xam-xam buy wax ne sadu sax nag ci ñuy jiite mooy nit ku mënul yar xale, ku mënul yar xale mënul jiite dëkk. Waaw, te loolu lu ñu gëm la te lu ñu jàpp la. Waaw, moo tax nattukaay la, nit ki boo yaroo rek di nga mën a yar. Waaw, te nit ki rek boo mënee yar moom ci en micro wala boog lu gën a ndaw, yaakaar naa ne buñ ko gënee yaatal rek, amaana di nga gën a xam noo koy doxee. Te it bu ñuy soññ daal ndaw ñi, daanaka ci loolu la leen di soññ. Waaw, ci loolu la leen di soññ, mooy ci sàkku xam-xam, waaye nag ci sàkku njub ak saate ak ay teggin. Waaw, daal yaakaar naa ne loolu daal bokk na ci li manqué bu baax ci société bi tey ni ñuy doxee ak ci ndaw ñi.
Li sëñ Touba bëggoon, li si ëpp dañ koo muur ngir bëgg-bëgg goo xam ne bëgg-bëgg boo xam ne si leneen la bàyyi ko, wala boog leneen mooy pas-pasam wala leneen cosaanam. Ndax sëñ ba muy sas yoonu murit da koo teg si cëslaayuk sunna, teg ko si cëslaayuk sharia, teg ko si diine ko set wecc koo xam ne amul luñ siy tàqarle. Lil Mustafa nawaytu maa yu jaddudu sunnatu haraawi inni ahmadu, lii la wax. Kon da koy lal si sunna. Léegi nag dem nañ ba mbir mi folklore gi da see tàbbi lool. Xoolal li fi xew daaw ci màggal Tuubaa gi, liñ fi wàccee kaamil kenn tudd ko, liñ fi jàng alxuraan kenn tudd ko, liñ fi jàng xasida kenn tudd ko, waaye li ñu wane xool li te nouvelle technologie moo indi loolu. TikTok, Facebook, influenceur, tiktoker, ñoo ñëpp di réclamer wu murit. Ñoom bu ñëwee ci bis bi, lii seen pas-pas gi ñu nekkee suba ak ngoon, guddeeg bëccëg si réseaux sociaux yi, moom la ñuy bëgg ak saa transféré ko ci yoon bi. Indi na coow lu bëri ba Touba jël ndigal sax ak ndogal ne lii bu fi feeñatee nañ topp ñi koy def. Te gis nga foofu dañoo yéex, dafa am yar gu waroon précédé loolu te dañ koo ba. Maanaam kilifa yi war a yar ndongo yi ñoo leen yarul yar gi sëñ Touba doon yar mag ñi. Moo tax maîtriser leen jafe. Dama koy faral di wax, bu màggal gi jotee, xool dellu demal Dakar, caaxaanukaay yi, bërëb yi ñuy caaxaanee, bërëb yi ñuy moye yàlla, bërëb yi ñuy naanee sàngar, bërëb yi ñuy foowee, bërëb yi ñuy nangamee, day raaf, kenn du fa ne. Plage ba doo fekk kenn, concert doo fekk kenn, dancing doo fekk kenn, boîte de nuit yeeg bistrot yi doo fekk kenn. Anañu toog ñu seen kër yi de, dañoo tagg seen i paas, fay lu cher, takk seen laxasaay yi ne ña nga fa, ña nga jëm fan, ña nga jëm Touba. Ñu ngi def ñu ne ñu ngi màggali. Waa rëkk waay bu ñëwee ba Touba, kilifa yi ñu yaakaar ba sukk seen ron, bu fekkoon la sëñ Touba def doon def ca mag ña, ñoo ngi koy def ca ñooñee, buñ delloo Dakar seexlu barab yooyu leen. Waaw, buñ delloo Dakar lañ nekkee woon laata ñuy màggal, moom la ñuy nekkee. Kon lu màggal gi doole si ñoom, ñoo fi bëri nag. Te ku si nekk si ñoom am na kilifa gu muy tuddoo ñu ne mooy kilifaam. Waa kilifa googu waruñu ko interpeller ne ko sa ñoñ gii leen doon influenceur, doon tiktoker, doon nangam wala nangam ak nangam, lu ko teree mel ni Serigne Touba bëggoon taalibe mel, wala boog lii la Serigne Touba bëggoon, wala boog moom kilifa gi xanaa daa réere jàngale ak Serigne Touba. Yar ñëpp ba ñëpp mel ni nga bëgg jafe na, waaye nag waxal ba ku dégg xam ne ku mel ni nga mel yaa ko tànnal sa bopp, waaye lii la kilifa gi wax. Waaye kilifa gi day mel ni niñ mel sax da leen neex, day mel ni kilifa yi sax dañuy ndamoo yenn xeetu taalibe yooyu leen, ñi am buzz, ñi am tur, ñi am nangam ci réseau yi. Loolu lu tardeel yoon gi, loolu ci la bokk. Ndax bu ñuy wane duñu wane taaruk yoon gi, seen ak taaruk bopp la ñuy wane, wane seen i takkaay, wane seen i ay berne, wane seen i nangam. Sëñ Tuubaa loolu tax koon jóg. Li mu wax ci dëgg ci bis bi: jàngaleen ma alxuraan, xasida, berneel ma jaam ñi. Loolu mooy cosaan li. Te loolu li siy feeñ moo gën a néew li nga xam ne safaan gi moo siy feeñ. Loolu nag mooy dañoo ba melokaan gi. Te li tax ñu ba melokaan gi, dañoo ba pas-pasuk melokaan. Gis nga, mbir pas-pas la. Boo réeree pas-pas gi, da nga ciy ne nii rek. Buñ ne bula na nga ne bula na, buñ ne weex na nga ne weex na, buñ ne na dem ni nga luñ la ñoddi dem rek nga dem ca. Ndax lan? Da ngaa réeree la nga dëgg-dëgg mooy pas-pas bi. Waaye buñ la gindee dëggantaan ci la doxoon si diggante Maam Cheikh Fall ak Serigne Touba, gindi la la doxoon si diggante Maam Thierno Birahim ak Serigne Touba, gindi la li taxoon si diggante mag ñi toppoon Serigne Touba ak Serigne bi, dafa na loo xam ne waxuma la ak seexlu sax, da nga koy jomb ci bis bi. Da ngay jël bis bi teg ko fa ko mag ñi tegoon mbaa fu ko raw, ndax da ngaa gis lañ gisoon, daj lañ dajoon, àgg fañ àggoon, yëg lañ yëgoon si sëriñ bi. Waaw, moo tax bu manqué rek dañ naan sëñ Touba moo fi newul. Du moom fi newul de, yaa dajal ak sëñ Touba, ndax sëñ Touba neen du fi jóg. Kon ki nga dajal moo matul sëñ Touba, moo tax munoo mat mag ñi. Loolu kese la.
Loolu am na solo. Kasaay kun dañuy delluwaat rek ci ginnaaw tuuti, ndax bu ñu nee dëkkaale yàlla bi, ne moom mooy jaaratulaahi, ki nga xamante ne moo dëkkaale ak yàlla. Kasaay kun garaat boobu tappaluñ ko ko rek parce que dafa toog, garaat boobu tappaluñ ko ko rek parce que dafay, waaw, nga ko dañ ko ko tappal parce que da ko mérité te da ko dund, da ko dund. Dund bi nag mooy leen dund yàlla. Avant yàlla gi sax ngay dund ci yàlla gi. Ñun ay réfrigérateur yàlla lañ ñu tuddee, mooy frigo yàlla, mooy dencukaayu yàlla. Kasaay kun dencukaayu yàlla dafa war a sell, ndab boo xamante ne la dafa war a set ba buñ ci defee la ñuy lekk di jariñu, la ñuy lekk war a barkeel. Waaw, kon nag yàlla, comme yàlla moo ñu cërale loolu ne ñun su ñun lay dencee, ñun ñooy ay magasin am. Kon akasaay kun dañoo war a sell, dañoo war a set, dañoo war a baax, dañoo war a yiiw, dañoo war a doylu, parce que ñaawteef yi ngay gis ni yëpp ñàkk doylu moo ko indi. Képp ku amul dund yàlla, ku xamut yàlla, dundoo yàlla, ñamoo yàlla, Wallahi azim, di nga góorgóorlu rek waaye doo yegg. Booy def faay doo ko tey, parce que lii te li lay tax a ragalloo dëgg, ragalloo dëgg, gëm loolu Yàlla dëgg, am loolu imaan dëgg dëgg dëgg, lu Yàlla ji rek la, dund Yàlla képp moo lay may loolu. Mais bu fekkente ne nag jigéen nga am tentation yu bari, fu ne yaa ngi fay dugg, boo amul la tête, gis nga ko mi ngi noonu, sa bopp bu dëgërul tuuti, fekk dundoo Yàlla, yaruñu la, waaw, teguñu la si yoon, kasaayekun dal dañ lay dal, parce que gis nga yoonu Yàlla dalay dalloo. Boo dalee dara du la fëkk, boo dalee doo dangay maandu, dangay doylu, dangay ragal Yàlla. Ci ragal boobu nag mooy tax lu bëri di nga ci mucc. Loolu la koy may mooy beeru laa ilaha illallah bi képp moo la koy may, leneen mënu la ko may. Ah, seytaan dafa bëri doole, dafa bëri doole. Kon soxna yi nañu ñëwaat, delluwaat si Yàlla, nañ delluwaat si Yàlla. Loolu rek moo la mën a musal nag, loolu képp la, leneen mënu la musal, ndax dëkk bi dafa jaxasoo. Boo amee imaan, imaan lu la koy may dund Yàlla, moo lay may ngëm, moo lay may ragal Yàlla, moo lay may jikkoy rafet, def lu baax, wax lu baax, jëf lu baax ci soxna. Ndax ñun ñooy ëmb, ñun ñooy yebbi. Kon nag biir bi bu setulee, la ngay ëmb du set, la ngay yebbi du set. Allo, ñu ngi ziare bu baax, di ziare bu baax, di bég si IMTV sama kër. Waaw, di leen bégee bu baax, Cheikh Aline, yaag Baye Jibi ak mbooleem staff, mbooleem staff bi rek, ñu ngi leen di ziare, di leen bégee bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mooy ndaw yi dañu sàkku xam-xam ba pare. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu la jàngale ci tasoo si xaar, mooy ndaw lu ko war mooy mu sàkku ji xam-xam. Waaye nag ban xam-xam? Mooy xam-xam bu lay defar. Waaw, xam-xam bu lay delloo ci Yàlla, xam-xam bu lay delloo ci dëgg, xam-xam bu lay wan dëgg te di la ko xamal, xam-xam bu la mën a teg tey ci yoonu siraatikal mustaqim. Ndax bu ñu Yàlla bindee wàcce ñu ci kaw suuf, leen na tax mooy ñu jaamu ko. Wa maa xalaqatul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Kon loolu moom mooy li prévaloir ci kaw lépp. Waaw, gannaaw loolu nag leneen loo ci teg mooy liggéey, liggéey, am loo mënal sa bopp, am loo moomal sa bopp, ngir maanaam bañ a dugg ci loo xamante ne neexul suñu borom. Waaw, loolu rek la ñuy dénk ndaw yi, nañu sàkku xam-xam. Gannaaw nag ba ñu amee xam-xam, nañu nangoo liggéey te sellal. Loolu kese la ñuy dénk maanaam tey ñi nga xamante ne ak saa tey ñi ngi suivre IMTV. Ah, di leen jaajëfal tamit, di leen gërëm ci barke Cheikh Moussa, barke Cheikh Khadim.